Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma, 9 fan ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru novembre ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: budul woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi, kon ma digal leen ñuy soccu ci waxtu julli wu nekk. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lawla an asuqa ala ummati aw ala nnaasi la amartuhum bissiwaaki maa kulli salaa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 47 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 2 simili, di so 6 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.